Faatu kii di Mamadou Badio Camara, moom président bu Conseil constitutionnel, ci suba ba léegi nag ñi ngi koy wax ci antenne bi. Léegi nag laaj daal dee sampu: ana kan moo koy wuutu? Li wër te wër mooy kenn ci vice président yu Conseil constitutionnel mooy assuré nag lii di intérim bi fii ak nag ñuy xaar président de la République di tabb ki nga xamante ne nii moom mooy remplacer Mamadou Badio Camara ci siisu président bu Conseil constitutionnel. Loolee nag la Mounirou Sy di constitutionnaliste daal dee xamle. Mu ni it faatuk moom Mamadou Badio Camara gi du daal dee gàllankoor leen nag ci liggéey ba nga xamante ni war naa am foofee ca Conseil constitutionnel, lu ko demee ni ki recours bi nga xamante ne nii député yu l'opposition bi daal nañ koy dugal, aju nag ci loi d'interprétation bu Amadou Ba bi. Mounirou Sy la ñuy teewlu ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo.
Conseil constitutionnel dafa am benn loi organique moo koy organiser, naka la war a tëddee, naka la war a doxee. Loi bi mooy prévoir remplacement wu président bu fekkee ni Yàlla dafa def mu wàññeeku, maanaam mu jóge fi, wala mu démissionné, wala mu tële, feebar tële, xelam tële, ainsi de suite. Yooyu vice président mooy nekk président intérimaire le temps que président de la République nommé président bu bees. Président bu bees bi mën na nekk vice président bi nga xamante ni moo newoon intérim, ñu tabb ko mu nekk président directement. Bu ko defee président nommé keneen mu nekk vice président, wala vice président intérimaire bi dellu nekkaat vice président, ñu nommé président bu bees. Donc président bi nag bu ñu koy nommé wala ñu nommé waat vice président bi nga xamante ni mooy remplacer vice président bi nekk président, day jóge ci institution juridiction yu mag yi. Très souvent nag Cour suprême lañ koy tànnee, mais li ci mën a am mooy loi organique bi dafa ni le président du Conseil constitutionnel magistrat la war a doon, te magistrat bi en général juridiction bu mag lay jógee, te bi ci gën a kawe mooy Cour suprême.
Tey jii nii seetlu nañ ni am na ay recours yu bëri yi nga xam ni yóbbu nañ ko Conseil constitutionnel ak décès bi. Recours yooyu, est-ce que dina am benn blocage ak leneen li nga xam ni mën na ko gàllankoor?
Non, du am benn blocage parce que saisiruñu président Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel ci boppam lañ saisir, te ba léegi Conseil constitutionnel kenn dissoudre ko. Ce qui fait donc day continuer de manière normale. Moo tax ñu tudd intérim. Vice président bi mooy ñëw assurer la fonction du président, juridiction bi continuer, parce que Conseil constitutionnel bu ñu nekkee sept, mën nañu liggéey ba cinq personnes dont le président. Te comme vice président président lay nekk, donc président mi ngi fi toog, parce que du question nit, question ci kuréel la, te kuréel bi jógee gu fi, donc recours yi ñu dugal dañuy continuer normal.
Leeral li moom Mamadou Badio Camara, ni ki ëllëg lañu koy jébbal boroomam fële ca armeel yu waa Pikine. Waaye laata loolu, levée du corps bi ca hôpital principal bu Ndakaaru lay amee. Gannaaw gi fii ci mosquée omarienne lañu koy jullee gannaaw ba 5 simili demee ba toftalu ci 9 waxtu ci guddi. Wax leen ni journaliste bi di Simon Faye ma nga ca garde à vue ca Division des investigations criminelles. Foofee lay daal di fanaan, moom rédacteur en chef bu Zik FM ak Sen TV. Ñu convoqué woon ko nag foofee ca kanamu enquête kat ya ko doon déglu ci subaak léegi. Dañ ciy déglu ki nga xamante ne ni moom mooy Evelyne Mandjouba, moom mooy coordonnatrice rédaction ya nekkee foofee ca D-Média. Mi ngi ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo.
Yëgal nañu ni dañ ko placé en position de garde à vue pour nécessité d'enquête. Ça veut dire que ni enquête bi jeexagul. Li waral lii mooy ni benn article boo xam ni Afrique Confidentielle moom moo ko bind, ñu reprendre ko ci benn plateforme bu D-Média bu tudd Zik FM l'officiel. Article confidentiel boobu, ma bëgg a souligner ni tamit ni ci loolu du plateforme Zik FM rek boobu moom moo reprendre article bi. Bëri na ci tey yéenekaay yu bëri yoo xam ne reprendre nañ ko, wala ay sites yoo xam ne reprendre nañu article boobu. Bugguma citer ñi ko reprendre, day mel ni je vais orienter le regard. Ku nekk xam nga sa bopp. Mais lan moo waral publication bu Zik FM l'officiel boobu rek moom moo andi problème dañu ci convoqué le rédacteur en chef nii di Simon Faye? Je trouve que c'est vraiment dommage, c'est vraiment dommage qu'on en soit arrivé là. Nee nañu pour nécessité d'enquête la, parce que xëy na ñoom bëgg nañu xam kan moo publier article bi ak kan mooy administrateur article bi. Xëy na loolu moom moo leen soxal ba waral ñu mën koo téye ba naan dañuy continuer seen enquête. Mais c'est vraiment dommage parce que suñu toll nii, ça c'est des pratiques yoo xam ne gisoon nañ ko bu yàgg, di combattre ko, ñaawlu ko. Qu'on en soit encore là, c'est comme du statu quo. Dinañu dem ba moment boo xamante ne ni nekk journaliste dina metti lool ci dëkk bi, ndax boo bëggee def sax analyse wala wax sa opinion ci l'actualité, yaa ngi tiit ni fi ngay daanelee rek convocation mun na la faa fekk, wala téléphone bi lay convoqué mun na la faa fekk, nga xëy ñëw liggéey si doo wàññee ko. Ndax Simon Faye tey ci suba 4 heures du matin la jóge këram ñëw liggéey si. Imagine que il ne s'attendait même pas lui que ni du ñibbi këram. Voilà là où on en est maintenant au Sénégal.
Mansour Faye delluwaatoon na ca aéroport bu Diass ngir daal di dem Côte d'Ivoire, waaye foofee la ko takk der yi wàññee ni ko doo dugg ci avion bi. Moom maire bu Ndar Géej ni nag lii doon na lu muy ñaawlu gannaaw ba ko waa Cour suprême joxe dëgg nag, ndax notification boobee ñu ko joxoon ngir wax ministre de l'intérieur naka bindal këyit leeral ko ci li mu koy toppee mbaa mu ba ko mu dem. Mu ni loolee nag la gis ni kat kilifa yi nanguwuñ koo jëfee. Moom Mansour Faye mu ni lii nag doonut loo xamante ni dina tax mu dellu ci ginnaaw, day wéy di xeex nag ba keroog ñuy respecté àqam ak yelleefam. Mansour Faye la ñuy teewlu ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo ba tey.
Man am naa droit dem dellu si fu ma neex. Ma demaat tey doon dem Abidjan, ni damay jël billet dem Abidjan ci wàllu 16h20. Ma ñëw, police bi ne dafa am opposition, mënoo génn. Lu tax joxuñu ma explication? Ma wane ni man am naa décision boo xam ne Cour suprême jox na ma ko pour delloo ma samay droit, jox ma dugal ma teg ma sama droit. Ah, ñun ñoom daal opposition bi daal ñu ngi seen dispositif, donc mënuñu maa bàyyi. Loolu laa ci toll. Yoon joxe na yoon, ñoom seen bopp nee na duñu topp yoon. Loolu man façon dinaa doxaat ci daan demaat ci yoon.
Ba tey jii nii joxuñu la benn kayit buy firndeel ni waroo génn réew mi.
Ba fii ma waxee yow, maanaam tàkkusaan la, 5 mu ngi 17h49. Kenn mosuma woo enquête, kenn mosuma déglu ci enquête, kenn joxuma notification, kenn joxuma dara dara dara. Kenn mosuma woo, kenn mosuma woo sax fenn d'ailleurs ba ma jox ay notification. Donc amuñu droit li ñuy def di ko def, amuñu droit def ko. Waaye du ma tay, du ma bàyyi sama droit, dama koy xeex ba jot ci bu neexee Yàlla.
Ñu wax ci waa Front pour la défense de la démocratie et de la République, ñu gën koo xam ci FDR, ñoo gontoo woon ak janook taskatu xabaar yi. Bokk na ci li nga xamante ni moo gën a fës ci seen waxtaan googee mooy woote waxtaan bu président de la République Bassirou Diomaye Faye, dialogue bi nga xamante ne nii war nañ ko amal 28 fan ci weeru waa mai gii nu waa dëkkmal. Ñoom waa FDR ni d'accord nañu wuy ji nag wooteeg njiitu réew mi, waaye ci kaw lépp nag dëgg daal di koy lal, ndax li ñuy bañ mooy yañ daan gis tegal leen dëgg sërëx bu nu ñëwee. Ñu ni loolee nag la ñuy bañ, te it gis nañu loo xamante ni ci doxalinu réew mi, rawatina ci kilifa yi, neexu leen, te lépp nag ba woo ñu ni ci moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, rawatina ba mu ne bu sañoon nag am premier ministre boo xamante ne nii day daal di super fort. Loolee ñu ni gis nañu kat kilifa du waxee noonu. Seen ndaje meeg taskatu xabaar yi ak Omar Mbow.
Dañoo tàmbale seeni point de presse ci rek jaale communauté Layène ginnaaw faatuk xalif bi ak it mbokk ak njegeñaale ndem si Yàlla bi nga xamante ni moom moo jiite woon Conseil constitutionnel. Ginnaaw loole nag la ñuy fare ca Front pour la défense de la démocratie et de la République daal di dugg kon ci alikale gi ngir lu jëm ci wootuk waxtaan bi nga xamante ni njiitu réew mi def na ko, tàllal ko it ñi nga xamante ni ñoom ñooy l'opposition bi. Front bi nee na nangu na, waaye it teg na ay conditions. Papa Djibril Ndiaye.
FDR ku ko woo ci waxtaan mu wuy si la, waaye ñu ngi leeral ni FDR tamit ñu ngi leeral ni waxtaan bu munti bokk dafay waxtaan boo xam ne ni ki koy woote waxam kàddoom day méngoo jëfam, day am sincérité. Waxtaan lañ ci woote parce que réew Sénégal ku ne xam ne daf mës a nekk réew waxtaan, ndaxte waxtaan yooyu moo ñu jox yenn yi nga xam ne jot nañ ko am, waxtaan rek moo ñu ko jox.
Mu nekk ab toog waxtaan bi nga xamante ni daanaka boo mooyul du joxe dara, ndaxte nag waa FDR ñoom daal dinañ kon bañ li nga xamante ni moom la ñu gis la Bassirou Diomaye Faye commencé teg comme ay démarches.
Mu jël doole googu yëpp, koom-koom boobu yëpp ak gafaga yëpp jox ko kan? Jox ki nga xam ne mooy njiitu jëwriñ yi. Jël tamit li nga xam ne tey le président de la République rek moo ko yelloo, lu ñuy wax offense au chef de l'État. Mu jël tamit loolu muy loi bi nga xam article bi nga xam ne article 254 ci code bi nga xam ne ni mooy code pénal. Léegi njiitu jëwriñ yi dafa am offense au premier ministre. Loolu nag mu nekk lu bees. Gisaat nañu tamit ki nga xamante ni mooy njiitu jëwriñ yi, lu toll ni njiitu réew mi jël na signature, maanaam xaatim na ngir pal benn nit. Njiitu jëwriñ yi moom ne ko moom du ci teg xaatima. Ba tax na tey kooku ne gis nañ ba tey mënul fexe ba jël ba nekk koo xam ne tey mi ngi jël fonction.
Bi ñu sukkandikoo ci Front pour la défense de la démocratie et de la République nag, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bëgg a dégager responsabilité am yépp, dellu nag jox ko ki nga xamante ni moom mooy premier ministre am di Ousmane Sonko.
11 simili moo toftalu ci 9 waxtu ferek fële ca aéroport bu Diass.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mu ngoog, ñu dem ba Ndukumaan wax ci accident bu métti bi daal di am fi yemook 6 kilos ca région bu Kaffrine. Ab minibus moo daal di mbëkkante ab camion. Bilan ba ñu ni bokk na ci benn néew boo xamante ni wàññi nañ ko ci ak juróom-ñetti nit ak wala 18 nit yu ci amee ay gaañu gaañu. Docteur Youssoufa Dansokho mooy médecin urgentiste bu hôpital bu Thierno Birahim Ndaw bu Kaffrine. Dañ koy teewlu ci micro Ndeye Aw Bey.
Benn minibus moom moo mbëkkanteeg ak camion ci sortie Kaffrine bi en allant vers Sikilo au niveau du pont bascule.
Mooy foofu station pesage bi, foofu la affaire bi amee. Loolu daal lañ amagum ci mécanisme bi. Am na 18 ñoo xam ne jot nañ see loru. Certainement mooy ñu nekkoon ci minibus bi. Waaw, léegi nag 18 yooyu, juróom-ñaar yi daal indi nañ ko fii, nee nañ yóbbu nañ 10 fële. Mais li ma mën a wax daal lu leer mooy que ne 10 yóbbu nañ leen centre de santé, mooy ñi nga xam ne seen gaañu gaañu méttiwut. Bu accident amee, dañ leen di wax sapeur-pompier, ñoom tàggat nañ leen ci loolu. Bu ñu demee dañuy def lu ñuy wax tri, maanaam dañuy sélectionner victimes yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci situation bu grave, ñi indi leen hôpital urgence fii nii. Ñi nga xam ne seen bos mën na xaar tuuti, ñu yóbbu leen centre de santé. Léegi nag bu ñu demee ba pare ak gérer urgence yi, léegi nag si lañ leen di oowee waa centre de santé, parce que collaboration la, ñi nga xam ne ñoo fa nekk comme ça, ñi nga xam ne dañuy laaj yenn exploration yi, ñu indi leen hôpital. Léegi nag ñoom yóbbu nañ 10 foofu, indi juróom-ñett fii nii. Juróom-ñaar yu ñu jot a indi fii, ñu si bëri ay polytrauma lañ, maanaam ñoo xam ne dañoo loru bu baax. Ñenn ñi sax dañoo war a dem réa, ñii dañoo war a dem bloc opératoire, dañ leen war a opérer en urgence. Te kuy wax opération wax ne nit ki dafay ñàkk deret. Waaw, donc bu ñu amee ñi nga xam dañuy ñëw pour ut si deret, loolu moom lu ñuy rafetlu la. Waaw, parce que ñi fi nekk dana am ñoo xam ne soxla nañ ko.
Ñu wax ci intersyndical des travailleurs bu ASECNA, ñoom nag ñu doon noppee sumbu geraw 12 fan ci weeru avril gi, waaye mu mel nag daal nañ koy tegani ci suuf. Loolee gannaaw ba ñu dajee ak ministre des transports aériens, mu ni nag moom ministre bi daal dinay dogu ne seeni poñ yi nga xamante ni moom la ñu teg ci taabal ji dees na ko saafara, te la ca gën a fës mooy 6 weer yi nga xamante ni ameel nañu ko ci ay ndàmpaay, maanaam indemnité. Loolee daañu ko fay ca na mu gën a gaawee. François Gomis mooy coordonnateur bu intersyndical bi ëmb liggéeykat yu ASECNA, ci jokkoom ak Ndeye Mati Dieng.
Assemblée générale bi nag, lu ko waral mooy dañoo déposé préavis de grève depuis le 12 mars dernier. Grève bi nag ginnaaw suba lañ ko waroon a amal, mais nag ministre daf ñëw entre temps waxtaan ak ñun. Léegi ba mu waxtaan ak ñun nag, ñun na point yoo xamante ne lu jëm ci li ñu war a fay ISA bi, suñu indemnité bi, ñoo toog 6 mois yoo xamante ne fayuñu ñu ko. Donc ministre bi nee nañu xaalis bi disponible na, donc fii ak semaine prochaine dinañ ci jot. Donc loolu moo tax nag ñu ne bon, on va lever, parce que yeneen points yi des, ISA bi ñu koy fay chaque weer ak augmentation bi ci amoon ak manque d'effectif bi. Donc loolu dafa di loo xamante ne bu ñu ko réglé du jour au lendemain. Donc am na comité boo xam ne dañu ko teg sur place, ça permettra de réfléchir. Comité bi nag ñoo ci nekk, ñun intersyndical ASECNA ak waa ministère, ñu xool ensemble li ñuy réfléchir pour mun a saafaral point yi. Suspension bi nag amaguñu date. Loolu bureau bi nag moo koy définir. Léegi bureau bi dañuy revenir fii ci kanam, bu paree dañ génne benn communiqué pour wax ba kañ la ñuy suspendre, mais pour le moment mënaguma ci wax dara. Le 12 mars lañ déposé woon, mais léegi la ministre bi soog a recevoir, parce que nee na calendrier moom moo chargé woon. Mais nag bon, l'essentiel mooy ñun nañ am satisfaction rek, te comme am nañ satisfaction ci yenn points yi, yeneen points yi ci des moom du loo xamante ne dañuy demander satisfaction léegi léegi léegi. Donc dafa di loo xamante ne dañ koy waxtaanee ci kanam. Moo tax nag ñu ne comme noonu la demee, nañu suspendre, continuer waxtaan.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, foofee li ñuy tuddee système de couplage des examens, mooy boole premier compo ak deuxième compo def ko benn. Loolee nag la étudiant ya nekk ca fac droit ni nag du ci dal. Loolee ñoom sonn nañ ci, taay nañ ci, te lu mu jaral nag kilifa université bi ñoom jaral na leen lu ko raw ngir loolee ñu daal di ca dellu gannaaw, ndax gis nañ ne kat premier compo boobee ak deuxième compo bi ni boole bu ñu ko amalee bokk na ci li tax nag étudiant yu bëri di lajj. Moo tax ñu ne nag daañu bind ay bataaxal jagleel ko képp koo xamante ni kilifa nga ci réew mi, te ñu jàpp ni kat boo ci yéeyee yàbb ci dina tax waa kilifa université bi daal di génnaat ci loolu. Waroon si doon janook taskatu xabaar yi ni ki tey, kii nga xamante ni mooy Seydina Omar Niang, mooy représentant étudiant yu fac droit. Dañ koy teewlu ci jokkoom ak Kouma Sandiane Faye.
Li nga xam ne moo am faculté de droit, étudiant bi dafa war a am ñaari semestre, def ñaari examen, examen bu nekk mu am ci ay notes. Waaye li fi am depuis 2 at, système couplage la ñuy def. Système couplage nag mooy au lieu que ngay def ñaari semestre, benn examen ngay def, mooy remplacer sa note ñaari semestre yëpp. Te loolu nag dañoo jàpp ne jaaduwul, ndax fondement wu système LMD yi sax nanguwul loolu noonu. Def na la étudiant bi dañ koo war a defal examen ci matière yëpp, waaye gis nañu système LMD bi ci 2 heures de temps mën nañ la ci jox ñaari matière, ñu choisir loolu nga def benn, ci lañ lay jox note. Léegi nag note boobu noonu moom la ñuy def ci semestre 1 bi, def ko ci semestre 2 bi. Déjà système boobu noonu baaxul, waaye am na lu gën a garaaw, mooy étudiant bi dafay jàng ba pare, def examen ba pare, ci couplage bi ni ñu ko waxee mu def ko, ñu defal ko note ci semestre 1, duñ ko defal note ci semestre 2. Étudiant yu bëri fii nii mënatuñ jàng, cartouché nañ ndax système LMD bi. Fii 2 at yi boo ñëwoon fac de droit di xayma ci étudiants yi nga xam ne bàyyi nañ jàng, mais da ngay jaaxle. Te loolu yëpp système LMD bi moo leen ko teg. Bokk na ci aussi.
Aussi système couplage boobu noonu, faculté de droit kese moo koy def. Yeneen faculté yi fi nekk yëpp def nañ ñaari semestre, def ñaari examen, def rattrapage. Te ñoom li fac droit dund loolu lañ dund. Bu dee dañoo wax que ne université dañ koo tëjoon ba at bi mënatul continuer ni mu daan def, ñeneen ñi loolu lañ dund. Lu tax ñeneen ñi mën a def cursus bu baax bi te ñun mënuñ koo def? Ñun nag yaakaar nañ ni autorités yi dinañu déglu bu baax a baax te dinañ teggi seen tànk ci système couplage bi nii. Phase bi ñu toll jamono ji mooy ñi ngi déposé ay lettres suñu autorités yi. Lettres yooyu, déposé nañ benn ci suñu assesseur faculté, déposé benn ci suñu rectorat, ñu war a déposé beneen ministère de l'enseignement supérieur, proposé ci ay solution. Jàpp nañ njeexit bi jàngat boobu di am mooy système couplage bi dinañ ko dindi.
Ñi nga xamante ni ñooy amical bi ëmb élève ak étudiant yu dëkk bi di Ngayeen Sabax nekk ca Saloum, ñoom nag ñooy ñaawlu ñàkkub centre d'examen ca seen dëkk boobee ngir baccalauréat bi. Moo tax nag ñu ni doon na mbir moo xamante ne ni bëri na ci li muy gàllankoor ñii di candidat yi dëkk ca gox ba. Moo tax nag ñu ne bu ñu sañoon ci nu mu gën a gaawee, ndax doon na soxla bu jàmp loolu ci ñoom, ngir ñu fexe nag ba seen dëkk boobee lii sa ba fa ne ñu daal di koy soppi def ko nag centre d'examen ngir baccalauréat bi. Dañ ciy teewlu kii nga xamante ne ni moom mooy Aliou Gueye, bokk ci kuréel googee di amicale des élèves et étudiants bu Ngayeen Sabax. Mi ngi ci jokkoo bekk Fatou Mbow.
Les manquements du lycée de Ngayène, manquement majeur bi moo ne ba dina jouer ci seen échec. Bon, donc ñi ngi lancé appel bi au niveau du gouvernement pour que ñu taxawuñu nan la ñuy def la population de Ngayène ou bien le lycée de Ngayène pour ñu am centre d'examen. Bon, donc ñu ngi tàllal suñu loxo au ministre de l'éducation nationale Moustapha Guirassy pour mu jàppale ñu le lycée de Ngayène am centre d'examen le plus rapidement possible, parce que soxla nañu ko lool, suñu élèves soxla nañu ko lool, parce que li ko waral mooy lycée Ngayène bokk na ci les meilleurs lycées du département de Nioro, bokk na ci lycée boo xam ne ñoo am les meilleurs élèves même de la région de Kaolack. Bon, pourquoi pas ñuy demander état bi ñu jàppale ñu ci centre d'examen baccalauréat. Bon, donc loolu daal ñu ngi leen ci ñaan, yéen autorités yi nga xam ne yéen a nekk ci kaw, ngeen jàppale ñu ci lii ba nga xam ne le ministre de l'éducation moom dina ci jot ba yeggee ko le gouvernement, ba yeggee ko le président de la république pour Ngayène mën a am centre.
Ñu wax ci trafic international de bois diggante Sénégal ak Gambie. Mu bëri ci loolu nag ay garabu xay yoo xamante ne nii gars yi dañ koy daaneel, ñoom defkatu ñaawteef yi, ngir bu ko defee xool ñuy def ba rawale ko yóbbu Gambie. Loole nag doonu naqari loolu ñii di waa association des volontaires pour la protection de l'environnement, ànde ko nag ak gendarmerie bu Bunkiling. Boobaak léegi nag ñoom ña nga ca xeex ba, ndax am na ci ay garabu xay yoo xamante ni yu ñu daaneeloon doon ko bëgg a rawale, ñoom daal dañ koy teg loxo. Waaye li ci gën a doy waar dañ koy ñaawlu mooy ñii di samba boy bu ñu jëfee li ñuy jëf ba pare, bu ñuy daw dañuy taal nag li nga xamante ne nii mooy daay. Bu ko defee daanaka àll bi yëpp nag lay daal dee yàqate. Daanaka lu tolloo ko 9 kilomètre wàññi nañ ko ci xayma boo xamante ni def nañ ko ci safara goo xamante ni samba boy daal nañ ko fay taal. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ne mooy Bakary Konté.
Daggkat garab yi nekk ay malfaiteurs, ñoom nag feu de brousse lañ daal di jëkk a créé. Daay bi nag boo ko xayma dem na ba ci 9 kilomètres diggante Sénégal ak Gambie. Loolu nag buñ koy def pour képp koo xamante ne ñëw na pour jàppale ñu mun ko teel a gis, tax na ba ñu daal di dagg juróomi ñaari garab yi mag yoo xamante ne ay xay lañu. Loolu nag mu desoon kese pour ñu dugal lañ seen camion yóbbu ko ci diwaan Gambie. Association des volontaires pour la protection de l'environnement daal di saisir gendarmerie. Imam Mamadou Diallo mooy président AVPE.
Am na fi 6 at ci gannaaw defoon nañu lu mel nii ba keroog vraiment demoon nañu benn est-ce que lii am boo fa bayot du fi amaat, ndax ñun rek ñoo nekkoon ci àll bi woote ba sonno, woote nañu parce que 6 heure kenn ñëwut. Tey nag wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla, parce que bi ma woowee inspecteur jotuma ko, ma dem ci agent eaux et forêts yi, li ñu ma wax doyuma, ci laa woo commandant gendarmerie bi. Vraiment maa ngi koy gërëm, parce que dama ko wooree mu ne ma maa ngi ñëw, jàmbatul carburant, jàmbatul distance, parce que xam na ne ñoom ñoo war a yor sécurité nit ñi réew mi.
Malgré poste eaux et forêts boo xamante ne dañ ko installé si Diallokounda, trafic international de bois dafa gën a am doole fii ci douane bi. Mu nekk loo xamante ne askan Kabada ñu ngi koy ñaawloo bu baax.
Lii dox ci population yi, dañu lay wax ne daanaka eaux et forêts bi bu mu fi ñëwee ak léegi ci la yàqu-yàqu yi gën a bari. Loolu nag mu nekk lu métti ci suñu xol. Am na lu ëpp ay milliers de milliers de hectares yoo xamante ne lakk na, ñuy taal këriñ. Ñun këriñ bu njëkkee kenn ñemewu ko fi, waaye actuellement dañuy lakk këriñ comme lu ñuy tuddee forêt aménagée, ñoo xam ne dañu am autorisation, te boo laajee ñu ne amuñu autorisation, mais eaux et forêts yëg na ko.
Nañu fàttale ko ci mois de décembre bu ñu jógee nii, gendarmerie mixte bu Bounkiling jàpp na 74 troncs d'arbre. Population yi nekk fii ci diwaan Kabada di ñaan président Bassirou Diomaye Faye mu daat leen jàppale su nu mu gën a gaawee. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Ñu jeexal ak atelier de validation bu rapport des comptes de la santé. Xayma bu ci mujj wane ni kat ñii di ménage yi ñoom daanaka dépense yu ngand yi ñoom ñoo koy amee, daal ne toll ci 46%. État bi nag di ci gàtt lu tollook 22%. Ci atum 2023 kese lu tollook 900 milliards ci suñuy koppar daal nañ ko ci dépensé. Moo tax ba techniciens yi kat di sàkku ak digle ngir ñu fexe ba assurance obligatoire doon loo xam te ne du mënee su ta ñàkk ngir gën a jàppandil yëfi nag ci njaboot yi. Salimata Aw ma nga woon ca ndaje ma.
Wàññi yi nga xamante ni moom la ñuy def at bu jot dafay dimbale ci jëlum dogal yi ñuy def ci secteur santé bi, wante itam financement yi naka lañ koy jël di ko séddale. Ci 2 at yu mujj yi di ménage yi ñoom ñoo gën a sonn ci li nga xamante ni moom mooy wàllum wérgu yaram, ndax la ñuy ñukk ci seen poos moo ëpp 100 boo jël 46. Buñ sukkandikoo ci coordonnatrice cellule économie de la santé, mu ñuy xamal ni dañoo war a def kem kàttan ba état bi jiitu, ménage yi topp ci ginnaaw. Docteur Thiané Gueye.
Ci li ñu dépensé, mën nañu 2022 ñu ngi ci 831 milliards ak 2023 ñu ngi ci 931 milliards. Donc mën nañ ni li ñuy dépensé at bu jot day gën a yokk, day gën a yokk ci Sénégal ci santé. Donc ba tax na wax dëgg Yàlla war nañ mën a jël matukaay yu bëri yu nga xam ne comme que ménage yi ñooy fay ci seen poche, loolu daal ñu jéem ci xeex ba nga xam ne fay poche boobu mu gën a wàññeeku pour intérêt population bi. Parce que ci biir fay poche boobu sax dañu seetlu ni njëndum médicament yi moo ci gën a bëri, que muy nekk médicament boo jënd ak ordonnance ak bi nga dul jënd ak ordonnance. Ba tax na tey jii suñu kilifa yi war nañ am politique bu nga xam ne dina tax médicament yi gën a yomb.
Ci digle yi nga xamante ni moom la ñu tënk ci lël bi, ñi seen xam-xam màcc ci wàllum koomu wérgu yaram xam leen ni secteur privé donte ni mi ngi dugal loxoom daf ko war a gën a yokk, wante itam dépense yi ñu yëkkati ñu boole ci bu baax dépense de prévention ngir wattandiku gi.
Waaw, secteur privé bi tamit, xam nga santé bi moom nekkul santé rek pour secteur public bi. Santé bi dañ ko bokk ak ñaari nit, muy privé ak public. Tey bu ñuy dem buy wuti information, bëgg nañ tamit secteur privé bi gën ñu jàppale ci information yooyu pour ñu gën ko mën a boole, pour mën a am données yu nga xam ni buñ ko présenté rek ñëpp dinañ ñu gongo. Ñu ngi leen ci invité daal pour ñu gën ñu jàppale ci loolu.
Suñ sukkandikoo ci ministère wérgu yaram di ñu xamal ni Sénégal fi mu toll ci wàllum compte yi baax na lool, ba tax OMS sax da ko tatagal, wante loolee taxul benn yoon ñu nelawee ñaari bët, ndaxte des na lu ñu war a def bu baax ngir ñiy faju mën a gis seen bopp bu baax ci politique sanitaire.
Ñu door ko ak wàllug Coupe du Sénégal. Fi mu toll nag xam nañ ni équipe yi nga xamante ni ñoo jot a qualifié ca demi-finale ya.
Mu wàllum football la tey jii ci ngoon ca stade Diagali Bagayoko bu nekk fii ci Grand Yoff, Builders moo dóor Étoile Lusitana 1-0 la ko dóor. But ba nag ci penalty lañ ko amee ci temps additionnel, maanaam 93e minute. Ki ko dugal di Latir Tine. Moom nag but boobu tax na rek équipe am qualifié ci demi-finale yi. Naam sax ci seen match bi bëri woon na manquement yoo xam ne coach adjoint bi bu Builders gis na ko ci, waaye daal rafetlu na taxawaayu joueur yi ba ñu am ndam lii. Mi ngi tudd Sébastien Simon Marcel Badji, ñu teewlu ko Moustapha Fall.
Jàngat bi ma leen mën a jox ci match bi mooy avant tout Lusitana dañ koy encourager parce que joué nañu match bu neex vraiment, ndax ñoom dañoo nekkee équipe boo xamante ne dañuy développer jeu, verticalité, latéralité, mais ñun dañoo ñëw teg benn disposition boo xamante ne voilà, attaque placée dañuy jouer, on a su les contrer ba pare profiter ci espace bi ñu doon bàyyi ci ginnaaw.
Ngeen bàyyi ba ci fin bi ngeen am penalty dugal ko, mën nañ xam lan moo détermination.
Voilà, dafa nekk fruit wu travail bi, mais bon, bi ñu demee ba ci fin temps bi sax foofu la booy bi gën a concentré wu dugg ci biir ak central bi, défenseur bi ñëw taclé ko.
Mooy tàggat waa Étoile Lusitana, nee na ak mbetteel dëgg la am ci bile max, waaye daal mi ngi félicité bu baax ñi nga xam ne ñooy waa Builders, ndax but bi ñu leen dugal daal bitu boo xam ne ci temps additionnel la, waaye daal nee na lii mooy football. Ndongo, comme ni nga ko waxee rek, xam nañ fi mu toll nii ñi nga xam ne ñeent équipe yi nga xam ne ñoo qualifié ci demi-finale yi. Jàppale ne Génération Foot moo war a laaleek waa Guelwaar, Builders mi gagné 5 waa Lusitana ñooy dajeek ASC Jaraaf.
Ñu wax ci CAN U17, ñii di gaynde ndaw yi ña nga ca Maroc.
Suba ñu war a daje ak Côte d'Ivoire.
Ba tax na tey jii ci alxames ci suba lañ dem fële ca Casablanca. Ñoom nag amal nañ seen séance d'entraînement bi mujj gannaaw seen match bi, comme ni nga ko waxee, ëllëg ci àjjuma ji ak waa Côte d'Ivoire, mu soxal quart de finale yi. Match boobee nag, ki nga xam ne moo leen di tàggat di Pape Ibrahima Faye nee na du yomb, waaye daal am na confiance ci joueur yi. Ñu teewlu ko ak Soda Thiam.
Nous aussi, on a fait des efforts. Aujourd'hui, on est en quart. Nous jouons une équipe.
Def nañ ay jéego yu am solo ba àgg fii di quart de finale. Ba tax na ñu am match bu rëy, fas yéene dajeek waa Côte d'Ivoire. Dinañ ci def suñu kéemtalaay kattan, xeex ngir ñu mën a wéyal bile aventure dem ca demi-finale ya. Fi mu toll nii, entraîné nañ booy yi ba mën a jouer lu ëpp 90 minutes. Ba tax na sax liggéey nañ ci wàllum tir au but, ndax mën nañ faa yegg ngir suñu ndaw ñi gën a am endurance mentalement. Tamit tàggat nañ leen ci ngir ñu mën a dem ba jeex tàkk. Dëgg la, dañuy tàggat ay ndaw, mën nañoo am ay jafe-jafe, du ci ñàkk, loolu dafa bokk ak àdduna, waaye duñu bàyyi benn yoon suñuy loxo. Ba tax na daal formé nañ leen ngir ñu gën a am endurance, waaye tamit mentalement ñu taxaw ci.
Nous allons donc continuer à les former dans ce sens, à être très endurants mentalement.
Ba tey foofee ca CAN U17 bi, ëllëg ñaari demi quart de finale ñooy am. Beneen bi mu fas yéene dox ci diggante Tunisie nga xam ne mooy première ci poule C bi, dafa war a dajeek ak Mali, deuxième ci groupe D bi. Ñaari équipe yi nag ndongo xamante nañu, ndax jot nañoo laale ci match xarito, maanaam amical. Leeral yeeg suñu ndaw la ñu yebal foofee ca Maroc, Soda Thiam.
Tunisie ak Mali jotoon nañoo daje ba ñuy waajal seen bopp ngir ñëw ci CAN gile, waaye nag ab jongante la goo xamante ni Tunisien yi ñoo ci amoon ndam 1-0. Waaye lu jëm ci quart de finale gi, beneen jongante la ñuy xaarandi ñoom ñaari sélectionneur yépp.
Ce match-là, c'est pas
Bii dina wuute ndax li quart de finale la. Naam, Mali équipe bu ngand la, waaye dinañ taxaw temm dëggal suñu bopp ba jël ndam li. Dëgg la, xam nañ équipe bi bu baax a baax. Naam, dooroon nañu ci wàccaay ya, waaye dina wute ndax ci diggante bi am na lu ñu soppi ci équipe bi, te loolee lu am solo la.
L'équipe, ce résultat surtout sur le match à venir, quoi.
Mali mi nga xamante ni tàmm na di ñëw ci compétition bi ba noppi nekk demi-finaliste ci Coupe du monde catégorie gi weesu, fas yéene naa jëfandikoo expérience am ngir mën a daan Tunisie, bu ñu sukkandikoo ci kaleen di tàggat di Adama Diefla Diallo.
Ça nous donne une ascendance.
Naam, ci xel yi dinañ jàpp ne mosoon nañoo dóor ci compétition yi weesu, waaye équipe bi at wu nekk day am ay coppite, te football la. Jox nañ gëdd équipe bu nekk, rawatina équipe bu Tunisie bi, waaye li ci gën a am solo mooy gagné bi les match ngir mën a jouer demi-finale yi.
Pour la manière pour jouer les demi-finales.
Waaye nag Tunisie moom fas yéene naa wëlbati carte yi ba àgg ci demi-finale yi. Kaleen di tàggat di Mohamed Amina Nafati moo ni waxee.
On connaît l'équipe, on connaît le
Xam nañ équipe bi bu baax a baax ak la mu mën, ñoom tamit xam nañ ñu. Ma jàpp ne match bu nar a neex lay doon, quart de finale woo xam ne dina nuroog ab demi-finale.
Être en demi-finale.
Tunisie Mali niki aljuma ji lay doon bu 19h jotee ca stade El Abdi bu El Jadida. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Casablanca, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Jërëjëf Soda Thiam. Di wax na rek yooyu le quart de finale tey jii la door. Sànq rek Maroc mi nga xam ne moo dalloo mbir mi dafa door Afrique du Sud 3-1, waaye Burkina moom ma nga ca la mu nekkoon ba tey boobee ba tey ci ay ndam rek la toog. Ba tax na sànq ci suba gi door na waa Zambie, du door sax ak wulli la, ndax 6-1 la, maanaam 6-1 la ko dóor. Kii di doomu Burkina bi di Ashraf Tapsoba, fi mu toll nii nag moom ci match boobu dugal na ñetti bi, maanaam dafa triplé. Teg ci fi mu toll nii may wax ak yow ndongo, moo nekkagu meilleur buteur ci compétition bi, ndax am na cette réalisation, jiitu doomu Côte d'Ivoire bi di Ilano Aydara, moom mi ngi ci 6 buts, ndongo.
Ñu dem ca tugal wax ci Europa League. Gars ñu ngi doon football lii di quart de finale aller yi ni ki tey.
Résultat yi jàppal na ñëpp témboo tey ji. Match yi nga xam ne ñetti match yi doon am sànq laa mën a wax sax ne ndax diggante Olympique Lyon ak Manchester United dañoo témboo, ku nekk dugal sa morom ñaari bit. Match nul ci diggante Tottenham bu Pape Matar Sarr ak Francfort, un but partout la. Doomu Sénégal bi nag ci ñaareelu mi-temps bi la dugg, 79e minute. Glasgow Rangers ak Atlético ñoom it dañoo nul, zéro but partout. Ndongo, ñu enchaîné rek wax ci ñi nga xam ne moom dañoo bëgg ab stade multifonctionnel, mooy askan wa nekk fële ca.
commune bu Guédé Village nekk ci département bu Podor. La ñuy ñaawlu nag mooy ne wàllum infrastructure sportive dafa sooxe ci seen localité boobu noonu. Ba tax na kii di parrain final zone bu Guédé Village, Thierno Mamadou Guèye, moom mooy président tamit mouvement Petit Pelital, moom nag ma ngay wax ne autorité nañ leen taxaw. Ñu teewlu ko Mamadou Diagne.
Dañ ci woo nguur gi, di ci woo les autorités compétentes, di leen xamal ni manque d'infrastructure sportive yu am ci commune bi nekk na loo xamante ni freiné na sport. Boo bëggee am ay talent yoo xamante c'est des footballeurs internationaux, nga am ci peut-être ay ñoo xamante ne dañuy dem au niveau international di def taekwondo ou bien karatéka, il faut nga am des infrastructures de base. Dama jàpp ne que ñun mënatuñu rek nekk fii di colmater, di ne dëkk ci ay bâche yoo xamante dañ koy clôturer terrain bi pour mun ci football, wala benn mur, simple mur rek pour def football kese. Dañu jàpp ne ñun ci Sénégal lañu bokk, ñu ci woo nguur bi nañu defal fi benn terrain bu multifonctionnel nga xam ne xale yi dinañ ci mën a épanouir, dinañ ci mën a développer seen talent ngir ëllëg gox yi ñoom tamit ñu am ci aussi des sportifs yoo xamante ni dinañ mën a njëriñ diwaan bi, dinañ mën a njëriñ Sénégal.
Ñu wax ci basket ak résultat sixième journée avancée.
Jàppal ne Jeanne d'Arc bu Dakar ci jigéen ñi moom moo door Jaraaf 72-43. Ci góor ñi GBA 89 doon dajeek RS Yoff 71. Ndongo, ñu jeexaleek xibaaru tiis wi rek, ñu for ko ci suñu naataango yu Soleil.sn. Papi Goudiaby di joueur Académie Avenir Foot bu Dakar nag, moom dafa ñàkk bakkanam tey jii ci alxames ci match boo xam ne match amical la, ci plein match amical lool ñu doon dajeek waa Bisport Académie. Ñu ko amalee ci terrain CFPT. Bu ñu sukkandikoo ba tey suñuy naataango yu Soleil, ñoom nag ñi ngi cité waa Avenir Foot. Kii di Papi Goudiaby moom daal ni mu doon footballé la jékki-jékki rek daanu, ba tax na encadreur yeeg secouriste yi daw nañ, jéem nañ lu nekk, waaye daal suñu borom ñëw na, mu mujjee ñàkk bakkanam. Waa Soleil dañuy wax ne fi mu toll nii nag aw investigation ñu ngi ko ci amal ngir xam dëgg.
Jërë ngeen jëf. Xibaar bu tiis bi daanu ci Académie Avenir Foot bu Dakar bi nga xamante ne mu ngi basé wu ci unité 18 Parcelles Assainies. Waa Presse Afrique di ñuy xamal ne benn joueur bu tudd Papi Goudiaby moo daal di ñàkk bakkanam ci benn match amical bu nga xamante ne ñoo ko doon amal ci quartier boobule. Mu doon lu bett lool ay coéquipier am. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, xale bi nag mu ngi amoon 17 at. Témoignage yu nga xamante ne site bi mu ngi ko jëlee ci journaliste bi di Boubacar Kambel Dieng mi ko naqarlu lool ci page Facebook ci mosquée omarienne ginnaaw julli tisbaar, laata ñu koy yóbbu kon ci cimetière Pikine jébal ko boromam. Beneen affaire bu doy waar ñu daal di koy découvrir fi nga xamante ne moom moo di foyer de charité bu Cap des Biches bu Rufisque. Ay yax yu nga xamante ne dañu njort ne ay yaxu doomu aadama la, ñu daal di koy gis foofule bi ñuy gas. Tax na nag police bu Rufisque mi nga xamante ne moom la ñu jébal enquête bi daal dinay kon jokkook waa IFAN ngir kon ñu mën a xam li yaxu lan la ak depuis kañ lañ ko fa suul. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, wax ci leneen ak kii nga xamante ni waa Gambie la, mu daal di kon dawee ci kaso gambien ya bi gendarmerie bu Sénégal moom moo ko arrêté. Doomu Gambie boobule ñu mandargaale turam B Dramé. Ay élément brigade gendarmerie territoriale bu Jululu ñoom ñoo ko kon arrêté, jébal ko police gambienne. Jamono joojule ministre Mansour Faye moom itam turam ak portelem mu ngi fës lool ci réseaux sociaux yi, ndax moom Mansour Faye dafa yëkkatiwaat kaddu di xamle ne moom c'est la troisième fois ñu koy tere mu génn Sénégal. Ci page Facebook am bi nga xamante ne ay sites yu bëri ñoom ñoo ko bindaat, mu xamle ne mu ngi xamal opinion nationale ak internationale que ne moom dañ ko teerwaat mu embarqué ci vol bi ñuy duppee HF 0701 ci bésu tey jeudi bi. Loolu mu ngi ko xaatim ci page Facebook am.